ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR.
Gars yi nee nañ doyaluñ de, nee nañ li nga defoon sànq. Waaw, gars yi nee nañ doyaluñ, yóbbu ko feneen, tibbal feneen, tibbal feneen. Faas nee na yóbbu ko Faas. Modou Anta. Non, non, non. Jàpp ci, jàpp ci. Loolu tere fecc nga ne? Waaw. Waa léegi nangu leen a fecc, maye leen xaalis. Ñëwal Modou. Modou Anta, kaay nii Modou. Noonu la demee gars yi. Grand combat baa ngi nii pour le 25 novembre. Jambere Production lañ ci àndal. Alioune Seye numéro 2 ah ak Modou Anta, écurie Lamp Fall ah.
Thiès mbooloo.
Thiès mbooloo. Mbooloo ngeen yéen ñëpp. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar.
Maa ngi lay fay Lamine, di la ziar bu baax, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla rek, di julli ci yonente bu tedd bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu tamit xama promoteur bi, di nuyu tamit sama adversaire, di nuyu assistance bi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaa di nuyu Boy Jaxaaw suma rakk, di nuyu Youssou Ndour. Youssou maguma la nag, yaa may dégg.
Ah, loolu foog ñu lijjanti ko après. Jazz.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak gaar, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal képp koo xam ne jullit mi di waaj gàmm gi rek, Yàlla na suñu borom defal tawféex, may la doole poos ba nga jekku gàmm gi, gàmm ko ci jàmm, mu jeex ci jàpp. Lépp lu fa waay ñaan rek, suñu borom def koy tawféex, def ko ci réew mi, mu nekk jàmm ak salaam. Di ziar assistance bi yëpp ñu fi nekk, mooy xam nga journaliste yi dañ ciy jiital. Wax dëgg Yàlla taaral nañ bés bi daal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu sama ménagère Abdoulahat, di nuyu ménagère Modou Anta bi, di beral nuyoo nag, waaw, di beral nuyoo Ablaye Jaxate Jënd Production, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak taysiir. Mbaam gàtt na waaye jógi la bopp. Tonton chinois ñu ngi koy ziar moom tamit, waaw, cung cung.
Nee na déedéet de, nee na jaaroo ci turam de. Dafa mel ni yow ak sa adversaire bi, combat bi taxaw ba léegi yéen a ngi soog a jàkkaarloo.
Waaw, ñu ngi soog a jàkkaarloo.
Ngeen joxalante rek ci ay.
Waaw, mi ngi doon wax ci média yi, ñu ngi wax ci média yi, loolu moo ñu war. Combat moom bu taxee moom il faut ñu jaay ko, mais lépp ànd ak respect, ànd ak dal rek.
Noo gisee Alioune Seye?
Lu ma gisee Alioune Seye, maa ngi koy gis ni waaye mu ngi ci jàmm bu baax, am naa ci yaakaar naa ni maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Di ñaan rek le 25 incha Allah ñu yàgg ci ak jàmm.
Fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante?
Non, sama digganteeg Alioune Seye moom pare naa. Lamb ji bu doon léegi, sànq wax naa ko ci biir wax, nee naa ko bu ñu duggoon léegi ma defal la affaire ñu génn.
Nii nii nii.
Moo su ko neexee nañ génn. Porte baay dañuy ubbi rek CNG garaaw ñu dugg ci biir léegi ma defal ko affaire.
Bu ma neex na baat jant sono, maa ngi tuub ci kàddu yooyu sax. Yuuxul ma, yuuxul ma, yuuxu sa bopp gën a gaaw. Le 25 lañ am contrat, jarul yàkkamti.
Moo mën ak moo mënul ak su duggee mu daan maag loolu le 25 lay leer ci kàttaneen.
Yaa may dégg, dane ma am nga combat, ma ne ko bu ñu duggee ci biir léegi ma daan la. Loolu moo fi indiwaat wax ji.
Wax ji yëpp xëy na mënta ñàkk. Contrat moom moo ñu kii, dañuy wax pour taaral bés bi, pour jaay bés bi, bu nga xamante ni suñu amateurs yeeg xam nga suñu supporters yi préparé ko. Mais le 25 moo am solo, incha Allah. Yàlla na Yàlla ci yóbbu ak jàmm, mais ñu kàttan ak wér, may ma ci ndam ci kàttan.
Mais lu mu yaakaar ba ne la su ngeen duggoon ci enceinte bi léegi mu daan?
Non, moom loolu moom la concerné. Moom loolu la concerné, moom la loolu la yaakaar. Mais wallahi la azim, lu mu yaakaar benn, yaakaar naa téeméeram. Baaxoo ma sax di wax, mais xam nga mënta ñàkk, il faut ñu wax pour jaay combat bi.
Yow loo yaakaar? Yow lan nga yaakaar?
Lamine, kii daa baax rek di wax nii, xama sax may wax ci moom, mais mën naa sax bañ a wax ci moom. Moom lijjantiwu ma ko sax. Xama lan lan séq contrat, te tey dañ fee ñëw pour wax, dañuy wax. Yaa may dégg? Comme nag loolu la gis, nan bàyyi ba le 25.
Non.
Non, nan bàyyi ba le.
Bëre bi moom di ngeen bàyyi ba le 25, mais foog ngeen waxante.
Xoolal li, non, comme wax wax ñaar a koy def. Comme jàpp na ne xam nga li ma lay expliquer, wax ji day bëgg a bari te moom mënewul wax, man mit mënewu ma wax. Nan bàyyi ba le 25. Waaw kay.
Ah, mais foog ngeen waxante nag.
Àdduna xam nañ ne man jëf laa gën a mëne. Wax ji mënta ñàkk, mu ngi moo tax ñuy wax li ñuy wax nii, xam nga mënuñoo wax lu ko ëpp quoi.
Mais xanaa mu daa yóbbu sa fit yow.
Non, yóbbu sama fit. Man góor Yàlla du taxaw sama kanam di yóbbu sama fit. Yéen ñii seetaan làmb, yàgg seetaan làmb, Cheikh Kan mi xam na loolu, Fadam bi xam na loolu. Man du ma dawal góor, du ma ragal góor. Wallahi la azim, lépp nañ bàyyi le 25 rek, incha Allah. Nañu yónni yàgg, yàggatul ci kàttanu Yàlla.
Looy bañ mu agsi bu ko wutal dat te le 25 ñëwatul, du yàggatul. Yaa may dégg? Man awma lu may tiit, awma lu may calculer. Barke maam Seera Fall laa la giñal. Moom mii moo la gën a xam ne am na combat. Lu leer te wóor laa lay wax. Lamb ji nag naa la xamal benn affaire de. Ah non, nan bàyyi noonu sax.
Loolu wax ju yàqu la. Su taxee fii naa am naa combat, loolu wax ju yàqu la. Moom ni ma xamee ne man am naa combat, moom noonu la xamee ne am naa combat. Lamb ji moom moo jaay boppam, comme li kii wax léegi rek, jarul sax ñu ne fii di ay kii ak kër. Lamb ji ku dégg Modou Anta ak Alioune Seye taxaw na, wallaahi lazim, foo nekkoon ni nga dagg bee ñëw. Lamb ji moo jaay boppam, ndax di nga gis bëre, di nga gis xeex. Loolu far force la tey am ci lamb ji, day am bëre, day am xeex.
Bëgg naa ci xeex nag.
Ci kàttanu Yàlla. Te kii day bokk ci ñiy tàllal. Su xeexee dinaa ko duma ba rond point xel comme baas bi. Loolu looloo gën a yomb. Kii day tàllal ba kapata nga naan.
Waaw Lamine, xaj na sax sama début carrière fekkee seetaanoo ko quoi. Non, mais ñi xam sama début carrière depuis Thiès laa lay wax ba Ndakaaru, wallaahi azim, mbër musuma dóor man ba ma daw. Lamine, non, man deretu gor laa yor, man da bañkat laa, damay bañ ba keroog may sàngoo suuf. Man góor duma yàpp ba di ma duma. Kii bu taxawee ni damay duma, day wax nii rek pour neexal jaay combat bi ak ay supporteram am. Mais maag Alioune Seye 2 nii, kii rek, kii fan la mën a jaar pour duma ma man mii? Kii de du xeex du bëre.
Moom koy dumay daa nar a yàgg sax, ndax nee na fii ba rond point xel combat dafa sori.
Non, day daa kontaan rek di wax nii rek. Mais Lamine, man góor musuma duma.
Damaa kontaan.
Te dama la wax benn affaire, xamal ndax man la, man góor musuma duma. Bi may ñëw fii nii, ñaari nit laa àndal. Géejawaay gépp génn topp ci ginnaaw, ñu yor ay scooter def ay affaire. CNG nag dama leen di profité di leen.
Non, dinañ ci wax.
Non, defal ndànk, dama defal ndànk. Bàyyi ma wax li may wax ba pare, après nga wax li may wax, damaa ñor. CNG bi ñuy ñëw fii nii ci porte bi, ñii mu àndal ñu ngi def ay affaire, nan saaga, nan wax lu leen neex, lool ci sport la bokk. Waaye nga xëppe ay gàllaay jaga nag dox nii, non, man sama gar du ma ko dung. Li may ñàkk-ñàkk fayda lépp nag, dama nangu kenn mbéj ma ci lex bi ma lay tegal lex bi. Lu mel ni midi nag laa leen gis nga loolu nag ba lu jëlu seeni matuwaay. Barke Serigne Bamba, bu ma fi dikkaatee laa leen di wax ni keneen ku ma attaqué ku dul sama adversaire, non, leneen la ñuy waxaat. Sénégal nag dama koy wax yéen ñi ñëpp ngeen di dégg, xamuñu ko tooj nag, ku fayu lan xam. Message boobu nag dama koy lancé.
Lamine mënul lekk morom Lamine te ñorul. Man ku ma xam-xam ne ci fair play.
Léegi ñu déglu wante.
Bu nu génnee waate.
Non, non.
Génnee léegi nii, bu génnee léegi, na ma gars yi sotti dara.
Loolu la ñuy Non, loolu la ñuy bañ, loolu du fi am, loolu du ci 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 am.
Fii ndànk fii ndànk amu fi. Parce que man damay wax ci cadre fair play, muy ñëw di défendre ay nitam. Buñ génnaatee léegi na gars yi delluwaat liñ delluwaat.
Métti combat yi saw ko.
Nañ wax ci.
Barki Seydina Mohamed.
Mu miti.
Wallahi laa.
Yow man dama laa lijjanti. Yow mbër, man lijjantiwu ma la de. Barke borom tuub, sóoraalewu ma la. Combat bi nag miti, yow combat bi dina yomb yow. Non, combat bi du miti, combat bi daa war a miti.
Yow lii nga Am ci wax ji li nga ci am nii, takk rajo nii di wax.
Yaa ma wax loo.
Bett ma woon képp ku ma wax dangay wax boo ko topp ci wax ji nag kenn xamee ma wax sax. Mu may yóbbaale.
Damay wax le jour si ma duma la daan Ma nekk fi di wax.
Na kenn xamee ma wax maa ngi ciy jégalu baax a baax a baax. Waxal loo mën.
Macha Allah, loolu am na solo, du ci mën a ñàkk, ah, du ci mën a ñàkk. Ñaari mbër yu am yar lañ, am ay teggin, waaye nag li ñu wax suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Xëpp gàllaaj def la wuñ ko kenn, moo xam ku ànd ak Modou Anta la moo xam. Waaw, attends, non, damay kii, damay wax. Dëgg la, dëgg la, mais damay wax en général, damay wax, damay wax, damay wax.
Ci yàlla waay.
Dëgg la, dëgg la. Rendez-vous bi le 25 novembre.
Dugg ci moromam.
Loolu am na solo.
Dugg wala man maa la njëkk a
Du ci mën a ñàkk, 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 Babacar, du ci mën a ñàkk.
Man su ma baree wax signature contrat lan ma gis may wax, man wóor ma benn média di wax, man su ma waxee signature laa wax.
Jërëjëf Ablaye Diakhaté, kaay.
Xoolal di nga xam ne lépp dëgg la, buñ génnaatee na sa gars yi def leen.
Jërëjëf moo daan kaay taxaw nii, moo daan kaay taxaw nii. Man damay wax sax en général, yamaluma ko tey ci ku topp Alioune Seye wala ku topp Modou Anta. Ma ne làmb ji, làmb ji, ku ci ànd ak mbër, ku ci ànd ak mbër nga yor ay gàllaaj, xëpp ko sa mbër. Waxuma tey parce que loolu dafa commencé bari ci làmb. Waxuma tey ku ànd ak Alioune Seye wala ku ànd ak Modou Anta, mais làmb ji, làmb ji laay wax en général. Ku ci ànd ak mbër, boo yore nen toj ko ci sa tànk mbër, boo yoree sunguf xëpp ko sa mbër, boo yoree saafara xëpp ko sa mbër, parce que tension rek bu dee moom lañ bëgg, ñaari mbër yi nañ koy ànd. Waaw.
Lamine, man lu leer laa wax. Signé wu ma ak benn supporter contrat. Alioune Seye 2 mii laa signé tel contrat. Gis nga buñ génnaatee fii, ku ma ci sotti loo ma war a sotti, barke Serigne Bamba Mbacke, di nga xam ne lépp dëgg la. Bu dee réew la gënuñu ma koo def, bu dee fit la ëpp ñu. Xoolal gi nga su ma neexoon tey trois xoolal, su ma neexoon tey trois oto yu ndaw mën naa leen a indi, mais man lijjantiwuma loolu. Ñaari nit ñoo ma topp bi may ñëw fii.
Loolu am na solo, loolu am na solo, loolu am na solo, jërëjëf. Non, ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def, ah, ëpp naa def.
Boo génnee nga laaj la lan la, boo génnee nga laaj la lan laa.
Waaw, jërëjëf moo daan jërëjëf.
Boo génnee laaj Lan laa jot a dund ak ñoom.
Aywa, jërëjëf, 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 jërëjëf Ablaye Diakhaté. Ablaye Diakhaté, yow xanaa da ngaa suufi poobar poobar yow. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Ci jàmm rek nañ ñëw, ci jàmm rek nañ ñëpp ñu ñëw ci jàmm rek.
Kii comprendre nañ ko bu baax.
Jërëjëf, comprendre nañ ko. Ablaye Diakhaté, da ngaa suufi poobar xanaa?
Non.
Kaani.
Suy ma fi dara, suy ma fi dara. Suy ma fi dara, macha
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Lamine, di nuyu assistance bi, di nuyu presse en ligne bi, di leen beral nuyoo nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ñoom ñëpp, macha Allah.